Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara Alxibadatu wal Xidma, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam naa waxtaan wi ñu delloo si leen ci wàccaayu màggal, docteur Ousmane Gueye defoon na ko daanaka lu mat 4 at ba 5 at ci gannaaw. Xam naa dañ ko delloo siwaat rek ngir fàttaliwaat, ndax am solo gu ma am solo. Ko sant bu baax ci taxawaayam, ndax jamono ji mooy directeur hôpital Kaolack. Yàlla na grade yi gën a yokk ba mu nekk ba mu jiite ministère de la santé. Ci taxawaayam mate na ko sëkk, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf docteur Ousmane.
Asalaamaaleykum waa Al Ibadatu wal Xidma, docteur Ousmane Gueye, chirurgien hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Di leen ñaanal ci weeru bu tedd wi ñu nekk, bis yu tedd yi di safar ak bis bu màgg boobu ñu séntu, muy bisu Sëriñ Touba, bisu mbégte yoonu murid yëpp. Ci siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla waxtaan wii ñu leen war a indil mu nekk waxtaan wuy dolli kàttanu mën a màggal, ndax ñi ngi jëm ci màggal. Màggal ku ne xam ne dafa ànd ak dem ak dikk, ànd ak coono, coono bu ànd ak mbégte, te sëriñ bi sàkk nit ñi ñëw wuy si ko. Mu bëggoon itam am yéene lool ba képp ku ko wuy si, ginnaaw ba nga defee la nga war def lépp ba noppi nag, nga delluwaat ak jàmm ci sa biir njaboot. Ci loolu nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay docteur dañ ci am liggéey bu rëy rëy boo xam ne dañ ko cee war a def. Liggéey boobu dañ fas yéene nag léegi tàmbali ko ngir jottali ay information, ay xam-xam ak ay xalaat yoo xam ne dina dimbali nit ñi bañ mën a def seen màggal ci jàmm ak salaam. Waaw mbokk yi, ngeen xam ne kon ñi ngi dugg ci màggal Touba, waaye màggal gi dafay ñëw am lu mu fi fekk ci wàllu wér-gu-yaram, loo xam ne dafay laal wér-gu-yaram. Mooy mën naa cee wax lu mel ne nawet bii ñu nekk, ndax ñi ngi ciy génn, waaye génn gi ñu ciy génn teewul mu bàyyi fi am ndox mu taaba léegi, bàyyi fi feebaru biir yi daw yi dal souvent, yi dal ci ëpp xale yu ndaw yi ak ay dégg nga di tàng seen yaram, bàyyi fi tam ay yoo ba léegi, nga xam ne kon sibbiru si ba léegi képp ku ci fagarul mën na laa dal. Fi ñu toll itam fu mel ne Ndakaaru, feebaru grippe bi xaw na faa bari, boobu itam mi ngi yaatu jëm fii ci Touba. Dégg nga fan yi passé itam fii ci Touba amoon na ay panne forage yu xawoon a metti, ba tax ci diggante boobu xam naa ne ndox mi niñ ko daan jëriñoo wàññeeku woon na, te loolu donte ndox mi dellusiwaat na bu baax, teewul mën na bàyyi ay jàngoro yu nekk ci biir kër yi ba léegi. Ñu toll ci jamono joo xam tam dafa am lu ñuy wax changement climatique, maanaam climat bi dafay changé. Ku seetlu fan yi gis na léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, te yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne dégg nga day lawal ay jàngoro. Bu loolu jàllee itam fii ci Touba gis nañ ne fan yi ñaar ñi ngi woon ci mbalem dëkk bi. Ku wax bale nag wax wëlbati lu féete woon suuf jëm kaw, ku wax bale itam wax poussière bu jóg naaw ci kaw asamaan, mu am ci poussière yu sew yoo xam ni mën na yàgg ci kaw asamaan si lu yàgg bañ màggal ba noppi sax te wàccam du mu des nekk ci kaw jaww ji. Ñu ngi woon itam ci li nit ñi di wooye déguerpissement, maanaam ndigalu sëñ bi ci yaatal mbedd yi andi na yëkkati ay bâche ak ay tente ak dégg nga ay casque ak yu mel noonu, ak ay place yu bari yoo xam ne ay gaz mécanicien yu bari yoo xam ne daal yëkkati gi ñu leen yëkkati ak di leen toxal dana indi lu féete woon suuf féete kaw, lu nëbb woon ay ati ati at itam mën naa feeñ, comme ni ma ko waxee woon ci jàngoro tuberculose nga xam ne mën na nekk fenn 50 at. Kon yooyu yëpp lu ñu war a bàyyi xel la. Poussière yooyu yéeg ci kaw asamaan si tax na fi ñu toll nii dëkk bi ñu ci bare bari yaakaar naa soj nañ ba ci man mii di wax. Seetlu nañ itam ne saa bu ñu jëmee Touba di dugg ci dëkk bi ci ay camion dafay bari lool, di yëkkati suuf si, di yëkkati poussière bi. Màggal moom ñaare bu desee 20 fan rek ku xool dëkk bi rek day mel ne kaw asamaan si toujours couleur bi dafay changé, te loolu rek poussière yi nga xam ne oto yi dugg ak génn ak mbale meek yu mel noonu moo koy indi. Seetlu nañ itam ne fii ñu buñ jëmee màggal maanaam ay produits yu bees dafay dugg ci dëkk bi, maanaam lu ñuy produit yi ñuy raxasoog, yi ñuy toilette toog, yi ñuy lekk ak muy marchandise yu baree bari yoo xam ne fa ñu jógee ci réew àdduna bi bari na, fu ne la ñuy jógee, te fañ mën di jógee fu mën doon la ci biir bu sellee itam fa mu la ci bitti moom kenn xamul fan ak fan lañ ko tegoon ay at doog koo yéegal ci camion doog ko andi Touba. Ba ci jur gi nga xam ne itam fu nekk lay jógee, Ba Mali, ba Burkina Faso, léeg-léeg ba Mauritanie. Jur googu yëpp kenn xamul. Am nay contrôle nag yu ñu ci def ci wàllu vétérinaire, waaye nag mëneesul ne jur googu yëpp dañoo wér. Kon loolu day li nga xam ne màggal da ko fi fekk, maanaam day jiitu màggal, avant màggal di ñëw. Màggal itam ku ko wax gis ne jamono ji ñu toll am na réew bu ñuy wax Madagascar, benn feebar feeñ na fa bu ñuy wax peste. Loolu tam lu mat a bàyyi xel, ndax suñu mbokk immigré yi fu nekk la ñuy jóge di ñëw. Ñoom ci seen bopp itam dañuy ñëw nekk li ñuy wax sujet neuf, nga xam dañuy bees. Li ñuy wax sujet neuf mooy koo xam ne mën naa am fi lañ dëkk, waaye gëj gi ñu fi gëj tax na ñun ni ñu mën a mucce ci siburu, ñoom mënuñu ne mucce. Donc màggal loolu doo ko fi fekk, mu nekk kon lu ñu war a bàyyi xel ci waajal màggal gi. Waaw, kon mbokk yi, kon muy yii ñu wax danaa ci yokk sax saxaar si nga xam ne itam ñi lakk ay mbalit ak oto yi dugg ci dëkk bi bari lool, danañ ko indi ci dëkk bi. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafay def lu ñuy wax pollution, di yokk ay jàngoro. Kon nag ginnaaw loolu, nees di waajale màggal ci wàllu wér-gu-yaram, ñu ngi koy waajale ginnaaw bi nga xamee ne mbale mi jàll na ak déguerpissement bi, ak waras naa vider fosse yi luñ ko suñ kéemtalaay kàttan ngir mu bañ a fees ci màggal gi bay tuuru, ndax su boobaa xëy na camion bi du mën a agsi fa mu war a agsi. Ci biir kër yi nag war nañoo gën a xoolaat kaw terrasse yi, dégg nga, géttu xar yi, ruq yi nga xam ne ñoo nekk ci wan ginnaaw wan gu seng yi, mbaaru xar yi, waañ wa, lépp loo xam ne day pono wala pot meew bu nekk ci suuf, nañ ko fa jëlee. Ubbi fenêtre yi néeg yëpp, di ko faral di def fii ak màggal, di ubbi fenêtre yi néeg yi digg bëccëg ngir jant bi mën a dugg ci biir bu baax a baax. Lépp luy ay mbàjj, ay waxande yoo xam ne dafaa yàgg ci benn place, ñu di ko génnee, di ko xaw a weer. Su ko defee dana tax yenn jàngoro ci bari bari génn ci kër yi, ndax kenneeri jant kat lu baree bari la mën a rey ci doomu jàngoro, daanaka dara ëpp ko ci doole. Ndox yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, nañ ci di yokk eau de javel. Waaye nag ndox yi tax may wax dëgg mooy ndox yi nga xam ne dañ koy roote ci teen yi, nga xam ne jaarul ci lu mel ne Maawu Rahmati bañ traité ko ba def ci eau de javel ba noppi. Waxuma itam ndox yi nga ndoxum Tuubaa mi nga xam ne ñi koy saytu di ko dugal ci forage yi, mu jóge ci forage jëm ci kër yi, ñu ngi ci def eau de javel ba léeg-léeg sax cafka gi day mel lu xaw a ëpp. Kon ndox bi nga xam ne jotuñu ko caa def moo tax may wax nañ ci yokk eau de javel. Loolu nag niñ koy natt yomb na, paan gu nekk nga def ci benn saañu butéelu eau de javel. Ñu bàyyi xel itam di fa xale yi, ñu bañ a nekk di fo ci taataa yeeg yu mel noonu ak mbalit mi. Te bépp xale boo xam ne yaram dafa tàng, wala ñu gis biiram di daw, wala mu jekk-jekk ne nemm, ñu teel ko yóbbu kër docteur ñu seet ko. Di faral di raxas loxo yi ak saabu, waaye saabu bi gën mooy saabu liquide, saabu ndox bi, ndax saabu morceau bi dafay maanaam saabu morceau bi day téye jàngoro ci kawam, ndax saabu kat bale la, saabu du rey microbe, saabu day bale microbe mu wàcc la, saabu day bale. Kon saabu reyul microbe. Kon buñ dee raxasoo saabu yi nga xam ne ay morceau la, mooy saabu ndagg yi ñu dagg, yi jaay par morceau ak bu mën a doon, boobu day bale waaye du rey microbe. Kon suñ dee raxasoo itam li ci gën mooy saabu liquide. Am na nag lu ñu xewal lool lu baax nag, mooy jëfandikoo li ñuy wax solution hydroalcoolique, mooy bouteille yooyu nga xam ne mel na gel moo ci nekk, booy def sa loxo nii mu ne muy rey jàngoro. Waaye nag li muy xew-xew buñ ko topp rek ci dafa xew, nañ ko jëfandikoo xam-xam. Ndax lan? Solution boobu nga xam ne moom la ñu sotti ci loxo di ko rey microbe, loxo yoo xam ne da nga koy xool mu set wecc wecc wecc, ci lañ koy def ngir mu mën a rey li ci des ci ay microbe, waaye du raxas loxo. Kon ko sa loxo bu amee taq-taq lu mu néew néew, wala ab tache, wala nga laal lu salt lu mu néew néew, waroo koo jëfandikoo, da ngaa war a raxasu ba set wecc. Dañ ne donc dañ koy utiliser sur des mains visiblement propres, des mains visiblement propres mooy loxo boo xam ne boo ko xoolee dafay set wecc, ci dañ koy jëfandikoo. Kon du loo xam ne itam das koy jëfandikoo ngir mën a dem lekk, déedéet. Kuy lekk moom da ngaa war a raxasu, waaye naa def solution, naa def gel ci sa loxo tamit ay produits chimiques ngir dem di ngir mën a lekk, loolu moom docteur diglewu ko. Ñu bàyyi xel itam képp koo xam ne dafay sëqët sëqët soo xam ne romb na 15 fan, dégg nga tam am màndarga yii, yaram wuy jeex, di gaaw a sonn, dégg nga, ba pare amul appétit. Bu ci yokkaatee nag yaram wuy tàng guddeeg bëccëg nag moom, surtout di gën a tàng guddi, loolu mën na nekk tuberculose. Nañ ko bàyyi xel ci képp kuñ ko gis ci yow. Ki nga xam ne dafay màggal si Wala sax mu dëkk ci Touba di waajal màggalam itam, war na bàyyi xel wér-gu-yaramam. Suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne dañoo doog di dugg ci néegub sëy, wala ñu toog lu mat weer gis ñu baax, nañuy bàyyi xel toujours na mën nañoo toll ab diggante. Te coono yi nga xam ne moom la li ñuy daj ci màggal si, léeg-léeg seet nañ ci ne dafa yokk avortement lu bare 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 bare. Dañ koy gis ci hôpital yoo xam ne ñu dëkkuñu Touba ñëw ci màggal gi avorté. Kon képp koo xam ne da ngaa war a màggal te dëkkoo Touba, war nga bàyyi xel loolu. Su jëree nga toog, nga toog, ndax sëñ bi sàkkul loolu ci màggal gi. Ki nga xam ne dafa am lu ñuy wax maladie chronique, ay diabète, tension, asthme, war na balaa màggali mu dem ci docteuram fa mu nekk, laaj ko ne ko: man kat damaa bëgg a màggali Touba, bëgg nga xoolaatal ma sama yaram ba xam danaa maa dem déet. Bu xoolee sa sukkar, xam ne fi nga toll kat boo juumoon ba lekk ci sukkar su ëpp xëy na du la gaañ. Su boobaa mën na la ne: ah waa, mën ngaa màggali, waaye soo demee na nga bàyyi xel lii, na nga bàyyi xel lii, na nga naan lii, na nga naan lii. Ndax màggal bi su xéewal la. Ñu sant Jaw ak Sekk ñëpp dañu topp seen loxo ndeyjoor, ndax loolu tam da cee bokk. Ñi nga xam ne ñoom tension itam noonu, ndax ku ne xam ne ni jógee Ndakaaru rek, su ma jëlee exemple ci Ndakaaru jëm Touba ci màggal gi, léeg-léeg mën na def nit ki loolu rek mën na la indil nga def ci yoon 8 waxtu. Nga xam ne tey ki jël avion Dakar jëm ci réewum Europe sax mën na laa jiitu. Kon kooku war na yor ay garabu tension ci moom, bu waxtu wam ko war a naan su jotee mën koo naan. Ñu ci bari sax bu màggal jotee, yàkkamti geeg mbégte gi day tax sax ñu fàtte seeni garab seen kër. Loolu dara wóoru ci. Ñi am asthme noonu, suñu waree màggal yi nañu wut ay masque yor ko, su poussière bi baree ci yoon wi ñu mën a takk seeni masque, su jaree ñi pompe ngir ma noyyi baax ñu mën a pompe, su jaree naan doom ñu mën a naan doom. Kon daal digal dig tegtal bi mooy képp koo xam ne ni daal am nga feebar boo daan faj, booy waajal màggal na nga dem ci sa docteur mu seet la. Bu dee feebar boo xam ne feebar ndëkkaale la, lu mel ne diabète, tension, asthme. Koo xam ne itam dafa toll ab diggante di jigéen, wala muy yaakaar ni xëy na kat gëj naa gis baaxam ak yooyu itam, na bàyyi xel loolu. Wala su munta ñàkk ñëw, bu mu di manqué ndox ci yoon, di naan, di am lu muy lekk yoraale ko, te bañ a nekk ci coono yi waañ weeg coono yi mbale meeg yu mel noonu. Bu ñu duggee ci biir màggal gi nag, nañu bàyyi xel ne ren dëkk bi dañ koo yaatal yaatal goo xam ne suñu yenn mbokk safar yi dañ mujj dañ rakkaaju ci dawlin. Ndax daaw seetlu na ne ci màggal gi accident yi gënoon a metti ci biir dëkk bi la xewe. Ndax suñu mbokk gendarme yi kat wax dëgg yàlla jàmbaar la, ñi ngi góorgóorlu ci àll bi ak yoon yi ba accident yi wàññeeku, waaye yi gën a metti ci accident yi daaw buñ ko seetloo yu ci bari ci biir dëkk bi la xewee. Ay oto yu dérapé ak ay car rapide yu amuti frein, kenn xamul. Kon itam yaatu gi dëkk bi yaatu ba nit ñi mën a dox itam, dañuy bàyyi xel ne oto yi ñoom itam dañuy ci ànd ak mbégte, dañ ci ànd ak mbégte ba yaakaar ne léeg-léeg bu leen neexee teg seen tànk accélérateur bi rek bës. Accident yi itam ci biir kër yi ñuy wax accident domestique, nañ ko di bàyyi xel, lu ñu faral di gis la, mooy ay lakk ak gaz bu explosé, yooyu yëpp nañ ko di bàyyi xel, teel a xool gaz yi ak yëpp ak xool fi ñu koy def, fexe ba gaz yi ak safara si di sori frigo yi. Te suñu mbokk jigéen itam bu ñuy génn, takkaay yu rafet yi ak portable yu rafet yi nañ koy bàyyi ci kër gi, ndax màggal gi léeg-léeg ay samba booy raaxaloo ci ñëw ci dëkk bi di kar nit ñi, di leen gaañ ngir nangu seen alal. Bu loolu jàll nag ci biir kër yi itam, ñu dañuy seetlu ne ñaari saa bu xew yu mel nii amee, jigéen ñi dañuy dajaloo ànd ak seen mbégte di xollee ka daggu yàpp ak lu ñu dugg ci diggante yoon ne léeg-léeg kenn gaañ ci. Te li ci ëpp nit ñi bu ñu gaañoo ci loxo ak paaka, dañuy xalaat rek mooy loxo ba. Ñi naan la demal yéey miski taf ci, ñi naan la demal def ci eau de javel, ñi naan la sotti ci alcool, waaye duñ bàyyi xel ne paaka boobu ci boppam paaka bu feebar la. Paaka boobu kenn waratu koo jariñoo, dañ ko war a jël wut eau de javel dugal ko ci biir suñ ko mënta ñàkk, bàyyi ko lu mu néew ne 30 minute ba waxtu doog ko mën a jariñooti. Ndax suñ ko deful, bu yàlla dogalee ka nga xam ne moo ci gaañoon am doomu jàngoro, bu ca keneen daggaatee dana ko wàll jàngoro. Te loolu dañ ko fi seetlu ci dëkk bi, ñoo xam ne dañu am feebar lu mel ne hépatite B wala feebaru sida, te duñ xam lu leen ko jox. Te ñooñu xam nañ ne duñu nekk ñu ñuy taxawaal wala ñu def dara lu ñuy tere. Kon ci samay jàngatu bopp xam naa ne li ci ëpp ëpp ci xew yi lay xewee, ndax dama ko gis ba tey nit di waas wala muy xolli dara wala muy daggu yàpp, jekki-jekki rek ne wuy yaay gaañu naa ci loxo, ku nekk naan ko defal lii defal laa, ñu fàtte paaka ba, keneen daal di jël paaka boobu di continuer di ko jëfandikoo na mu ko doon jëfandikoo. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu loolu jàllee nag, ñi leen di yëgal ne seeni mbokk di docteur yi waaj nañ màggal gi bu baax a baax a baax. Mën naa ne sax daanaka ñun pare nañ. Ni ñu ko waajal nag mooy Daanaka 2 weer ngi yoo xam ne ñi ngi réunion ko waxtaan ci li ñuy wax dispositif sanitaire. Ci loolu am na feebar yoo xam ne ku ko seetlu da nga dem ci li ñuy wax poste médical avancé bi la gën a jege, mooy tente yi ñuy defar ci biir dëkk bi, dugal fa ay docteur ñuy faj. Ñooñu di ëpp ci ñoom ay infirmier lañ, waaye dana am aussi médecin généraliste. Kon ku fay dem itam na nga fa dem ci lu ko jar. Mooy daal gis nga ci sa yaram la jaaxal loo xam ne soxla nga docteur seet ko, jërul di sonn ci dugg ci oto di garang garang ba hôpital. Demal ca baru fajukaay bañ fa teg ci màggal gi bala gën a jege. Mën naa nekk ci biir kër kilifa diine, mën naa nekk ci am pénc, mën naa nekk ci ab marché. Buñ la seetee, bu ñu gisee ci yow loo xam ne jar na jàllale, su boobaa ñoom dañuy bind kayit woo ambulance mu jël si la yóbbu la ca barab bañ la war a yóbbu. Loolu daal maa ngi ko ci ñaax nit ñi, ñi bàyyi xel ne rek du rek màggal gi jot na dañuy am docteur yoo xam ne daal dañoo gën a xarañ ñi fi nekk, ñu jógee Ndakaaru ñëw fii, ba tax ñenn ñi nga xam ne dañoo amoon médecin bu leen suivre fii ci Touba daal di fàttali ñoon def yëpp leen docteur ba joxoon. Dégg nga, dem gis docteur gan yooyu, ñi daal di soppal ñi sab traitement, daal di bindal loo xam ne sax xëy na dëppoowul ak sa jàngoro. Ndax ñooñu di ñëw itam dañuy ñëw dañuy jàppale, waaye tekkiwul ne dañoo gën a ëpp xam-xam ñii wala lenn. Suñuy morom lañ rek ñëw duñu jàppale. Bu Yàlla dogalee nag léegi nit ki ñëw ba ci barabu fajukaay bu jëree jàllale, su boobaa ñu jàllale ko. Kon ku ci amoon sa médecin mu lay faj di la jox rendez-vous, bu màggal gi tax nga bàyyi lépp dem di rangaat fenn di fa sonn ngir gan yi jóge Ndakaaru, déedéet. Loolu yaakaar naa ne xëy na ci ñàkk bàyyi xel mbir mi la rek. Màggal gi itam hôpital bu nekk ak lañ la sas. Lu mel ne hôpital Matlaboul Fawzeyni, li ñu ko sas mooy li ñuy wax urgence yi. Kon tam ñi ngi ñaan suñu mbokk yi ñu féexal ñu tuuti. Mooy daal ku fi ñëw li ci gën mooy ñi bind kayit yabal la fa, wala bu fekkee da ngaa dëkk ci wet gi itam, comme moo gën a jege, mën nga faa ñëw. Bu fekkee itam da ngaa dëkk fu sori te la la dal jàpp nga ne lii kat moom jàmp na jàmp koo xam ne nii soo jaaree ci benn barab wala ñaari barab bootu bala nga àgg mu doy waar, su boobaa itam mën ngaa ñëwal sa bopp directement, mu nekk lu urgent, ñu mën koo toppatoo def ko na ca war. Ndax niveau de référence la, danañ fa am ay ambulance yu doy. Waa SAMU national yor ambulance yu gaaw yi te am matériel bi ñu mën a réanimer ci biir, nga xam mën nañoo jël malade ne dawal ko ci biir, toppatoo ko, def lépp. Ñoom dañ nekk ci hôpital bi. Danañ liggéey itam waa armée ba seen hélicoptère bi saa bu ñu ko soxlaa ngir évacuer malade ba Dakar, ñu mën koo jël jaale ko ci kaw jaww ji, mën ko yóbbu ba Dakar. Donc loolu ñu ngi ñaan ñëpp, ku ci nekk daal boo gisee ci seen la jaaxal nga teel dem fii la gën a jege ñi saytu ko. Te hôpital yu mag yi ñu féexal leen ci bañ a def li ñuy wax consultation gratuite, ndax ñu bari dañuy dégg ne dañuy seet di maye. Loolu léeg-léeg waxi politique lay doon, waaye loolu ak coono képp ak jaxasoo lay indil docteur yi. Ñun li ñu gënaloon mooy ñu nekk ñoo xam ne dañuy toog di xaar nit ku sonn ñu mën laa toppatoo na mu waree. Waaye bu fekkee ne nit ñi dañuy ñëw di rang naan la sama tànk yi day metti, wala sama yaram dafay raf, wala damay am ay bopp yu metti léeg-léeg, danañ ci perte temps boo xam ne boo deful ndànk ko soxla dëgg balaa agsi ñun dana xaw a doy waar. Kon nag ñi ngi yemale foofu waxtaan wi, di leen sant bu baax. Ku ci am laaj boo xam ne ba nga ko laaj ci lu jëm ci wàllu màggal gi itam, bu soobee Yàlla ñu mën cee tontu, indi la ci ay leeral. Jërë ngeen jëf.